Ngeen nguur gu fi nekk, bu ngeen bàyyee xel bu baax, bu ñuy nekk ñoom bu ñuy opposé wu.
Naby Vision.
Kenn ëppul leen information si dëkk bi. Guddi gu ñu toll nii, waxuma la nag instant yi toll nii, dem nañ ba nekk pouvoir, am ay renseignements généraux, armée, lépp nekk si seen loxo. Kooku lu mu def xam na ko. Connaissance de cause nag. Waa ji bu muy nekk pour opposition, bu mu nekk opposant, information maam dëkk bi da ko téyewoon ci loxoom ci ay information. Waxuma la nag mu dem ba téye ay renseignements généraux, téye armée, lépp loo xamante ni ay information bu duggantoon nii li koy permettre mu xam li fi ne, lu mu bëgg a xam dina ko xam. Kooku lu mu def rek noonu la, ñooñu lu ñu def rek noonu la. Wasalaam.
Gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Gars yi, ci général Kandé laay wax. Général Kandé mi nga xam ne si ni tey ji dañ koo jëlee ca postam, xaw ma dañ koo rajee. Gars yi, général Kandé mii, Macky Sall bi mu fiy waaj a jóge la ko changé poste, jox ko poste boo xamante ne nii maanaam bu Macky Sall yi dem, yéen a ngi déggoon ñaan Macky Sall am na lu muy programmeel Diomaye, genre coup d'état la ko doon programmeel. Boobu nag daa xamul ñu ngi ko séqal rek. Général Kandé jëlee nañ ko ci postam. Gis naa Madiambal nag muy wax naan, muy wax di jéem. Madiambal li mu bëgg lenn kese la, mooy soulèvement la bëgg au sein de l'armée. Moo tax muy manigancé. Gars yi nag dañ koo war a jóg ci ay mbiram. Madiambal Diagne, gars yi dañoo war a jóg ci ay mbiram nu mu gën a gaawee, ndax Madiambal Diagne danger public la. Danger public mooy Madiambal. Gars yi ñi ngeen seqal ngeen xamul rek. Gis naa ko muy bind naan ki nga xam ne si moo exilé Salif Keita, Salif Sadio, xaw ma lan, daaneel rebelle yi, moom la Ousmane Sonko rajee. Ousmane Sonko mooy rajee wala Diomaye mooy rajee? Ah, te bu ko neexee sax, kuñ amul ci yow confiance dañ lay dégager ca xaj, nga dem ba Caaka Njaay nga toog. Ousmane Sonko, président Diomaye, yéen ñëpp gars yi jox nañ leen autorisation, lu ngeen def neex nañu. Feeg waa boor bee ñi ngi mer rek, ñun xam nañ ne li ngeen di def baax na. Feeg waa boor bee ñi ngi mer, ñun xam nañ ne yéen ci yéen a ngi ci yoon bi quoi. Mais ñoom buñ kontaanee rek bon na ba pare, baaxut. Maa la wax loolu. Général Kandé, aca ba Caaka Njaay, képp ku jege woon Macky Sall dégage ca xaj. Maa la wax loolu.
Salaam gars yi.
Naby
Général Kandé, man bi ma jotee information que ni dañ ko remplacer, dama ne c'est naturel, c'est normal aussi, ndax comme président de la République nomme aux employés civils et militaires, loolu du événement. Mais ma gis Madiambal Diagne titré ko tey ne naqar lu dem gi muy dem, ba pare wax ne général bi sax dafay attaquer décret bi Cour suprême. TFM encore acti commenté ñu def ko ci moom. Ma suivre actualité bi journée bi yëpp, waa TFM di xataraayu, waa APR di xataraayu, mu naqari leen lool. Ma gis même Mamadou Ibra Kane di ko naqarlu moom itam ci demu général bi. Te général Kandé nekk homme de confiance su Macky Sall. Bàyyi leen xel bu baax ci wax jooju, parce que moom colonel la woon, Macky def ko général, def ko chef d'état-major des armées, def ko itam commandant des forces spéciales. Yéen a ngi bàyyi xel loolu bu baax. Léegi kooku ñu remplacer ko, ñi fi jóge woon di xataraayu, ñoom lan lañ bëgg ak lan la ñuy xalaat ak lan lañ miser ñoom ci moom ak lan lañ yaakaar ci moom, lan lañ ci yaakaar. Biiru armée la nag, jaru sori, mais question la: waa APR lan lañu xalaat ci waaj dem gi mu dem ak lan moo leen ci war a naqari?
Ah, Moussa Ndiaye, dégg naa tey ba nga ko enquêté démb, dégg naa nee na 1500, nee na daal bi nga ko enquêté démb, dégg naa nee na 1 milliard bi ci mission secret la woon bi mu jaay ca suuf sa. Macky Sall de ndafa de, barke alxuraan, bu ngeen ko bàyyee ñëwut du leer. Ndafa lim yàq ci fii, golo du ko yàq ci toola mboq laa la wax. Lim yàq ci dëkk bi, golo moo ko du yàq ci toola mboq. War leen ko bàyyi mu dem, barke alxuraan, fu war a waaju leen ko war a bàyyi mu dem. Lii dafa ëpp. Mission secret influenceurs yi nga xam ni waa loolu mission secret bi moom mbaadu moo doon yàq Ousmane Sonko wala jaxase Ousmane Sonko. Xam naa ne moom dégg naa kele ba moom mi moo ko jëndoon, moom Moussa Ndiaye mii. Moussa Gueye mii dégg naa moo tax, dégg naa moo jëndoon kele ba 10 millions. Kele ba dégg naa xam verse la kele Adji Sarr ba. Mbaa mission secret bi loolu bokk ci woon. Mission secret bi mooy jox influenceurs yi ñuy saaga président Ousmane Sonko. Boo demee loolu tam ci la bokk de. Lii barke alxuraan, mission secret bi de xanaa war nañ koo xam. Ah, mission secret bi war naa garaaw. Milliard, man de xaw ma milliard nu ko nit di defee te moomoo ko. Milliard jàmbur daal wala milliard réew, man daal lu ko nit di doyee daal te moomoo ko, man jaaxal na ma man. Lii ndafa war doon dem ne ndafa fii li fi lëj yëpp, ndafa li fi lëj yëpp.
Ndafaa ko lëjal ba pare ñu ba ko mu dem. Ndafa wartoon a dem. Te Ndafa di nga ñëwaat, Ndafa de duñ ko fa bàyyi. Waaye immeuble Ngor yi moom fu ñu toll, immeuble yow noonu nañ yebbi ndeyam benn mool par mool. Boobu léegi dégguma ci dara de. Ñu ko fa tabax daal te moomuñ ko, bu dee alal réew mi ne nañ leen fa yóbbu digg bëccëgu ndar kàmm, naaj wi 1500 degré, tàngooru 1500 degré, ñu futti leen bañ set, ñu yebbi ndey 17e étage mool par mool, mool par mool, ñoom ñu ko fa tabax. Bu leen kenn jàppale, digg bëccëgu ndar kàmm, fekk naaj wi nekk 1500 degré, ñu yebbi mool leen benn mool par mool ndeyam. Waaw. Te 2015 dégg naa ba léegi daanaka boutique yi ñu fi ubbi yëpp, xale jigéen ñi ko fi ubbi, gaa yi leen Gaa yi leen influencé.
Naby Vision.
Xale jigéen ñi moom dégg naa boo xeesee rek, boo ñëwee rek, bu nëy bi neexee rek, ñu rëkk la ay millions nga dem sa yoon. Noonu lii ñii li njàq ci dëkk bi, barke Cheikhou Tidiane, waxuma la dara, waaye toroxal nañ góor yi de, waaye dina leer de. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon de noonu na daal, ñu ne damaa bëri problème, waaye daal koo xam ne ni xale réew mi nga jël moom di nga xam sama bëri problème, waaye koo xam ne nii li nga jël, li nga yore yaa ko moom, maag yow duñu am problème, naa la protéger nga liggéey ci réew mi. Waaye koo xam ne si yëfi jàmbu ci nga nekk, ci yëfi réew mi di ko yàq, bu soobee Yàlla dina fexe ba nga ba ko. Yàlla li réew mi dara del ci seen borom. Ku feebar faju, ku xiif lekk, ku bëgg a bay bay, ku bëgg a jënd engrais jënd engrais, ku bëgg a jënd ceeb am ceeb, géej gi am jën. Dégg naa naan ngeen ndey pétrole bi yëpp, naan ngeen ndey pétrole bi yëpp, diwoo phosphate bi, ah, ba pare jël or bi yëpp takkal ko seen doom yi, jël caisse de pêche yi yëpp ngeen jaay ko tubaab yi. Yéen li ñu leen war a def sax defu leen ko, barke alxuraanul karim. Gaz bi yëpp naan ngeen ko, seen biir yi mel ni gutti lemme. Waxoon naa ne xaalis réew mi bu li lu tuuti rek, bu ñetti nit rek bu ñu leen fexee bañ indi xaalis bi. Sénégal ñi fi nekk ci tappe xaalis jaratu ñuy def tali, ci kaw xaalis ci ngay dox. Li ñu yor ci xaalis xaju ci dëkk, waxuma laa kër. Lu leer laa leen wax.
Sen TV, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sen TV laa bëgg a waxal tey. Balaa may commencer, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di souhaiter à toutes les mamans bonne fête des mamans. Leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen xéewal. Ok, Sen TV laa seetaan bërki démb encore, parce que chaque fois damay jàpp ni man bu ma demee bay seetaan Sen TV, kii ñuy wax sëñ Saliou Gueye nekk ci suuf, moom moo tax ma koy seetaan. Ndaxte vraiment c'est pas parce que en fait dafay wax tout le temps lu jëmale Pastef kanam ak yeneen ak yeneen, mais dafa nekk nit koo xam ne nit ku pertinent la ci li muy def. Et li nga xam ne en fait moom laa gën a mën a déplorer moom mooy en fait daf ci am fan yi am nit koo xam ne en fait Maanaam limite benn télé bu ko mu mel ne affaire de provocation dafay am ci mbirum Sen TV.
Naby Vision.
Ñi nga xam ne en fait ñoom ñoom moom seen Sen TV, waa ji bëgguma dugg sax, bëgguma dugg ci tuggam, ci dugg turam ak yooyu noonu. On dirait que ne en fait dafay chercher li nga xam ne en fait moom mooy li gën a metti wala li gën a indi ay polémique ci mbirum politique gu gouvernement bi, mu toog di ko def. Dem xëcc benn booy boo xam ne en fait booy bu bari polémique la, booy bu bari bu xaw a kii la ci kii bi, mu ñëw indi ko teg ko, boole ko ak ay ñeneen. Sëñ Saliou Gueye nekk ci digg bi moom kese di ko ñàkkante ak ñoom, maanaam muy gas ñee di suul. Waaye heureusement Yàlla def na tey jii te kii boobu noonu, Sen TV boobu noonu, ñu bare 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 tey jii Dimbalaan boobu noonu ñu ci bare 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 sëñ Saliou Gueye mooy.
Naby Vision.
Te balaa ngeen mën a xam li may wax moom mooy sëñ Saliou jóge ci foofu noonu, ngeen xool exactement audience bi nga xam tey jii moom la war a mën a moom la Sen TV di am ak bi sëñ Saliou Gueye nekkee. Ñuy ñaan nag mu nekk benn demande boo xam ne tey jii demande de sociale patriote la. Demande sociale patriotique bi mooy que ni en fait ñun patriotes yi, ñun ñoo ni suñu sañoon, xëy na nag moom moo xam li tax mu nekk fa ba heure bii, waaye ñi ngi koy ñaan ñun suñu sañoon mu jóge ci maanaam chaîne boobu noonu nga xam ni en fait lépp luy jëm ci doyadal politique gouvernement bi, ci ñooñ lañ, ci loolu la ñuy dox. Ñi ngi koy ñaan Yàlla, moom sëñ Saliou, Yàlla nañu dégg mu jóge ci rajo, ci télé boobu noonu, parce que télé boobu noonu du ko grandir, ndaxte vraiment à chaque fois ci biir télé bi moom dafa yor ay njaboot, yor ñëpp, ay am ay soppe, ay fans ñu koy topp. Te sëñ Saliou bu fekkee ne dafay dajeek ay nit ñoo xam ne à chaque fois, parce que gis naa gis benn émission boo xam ne am na benn femme bu nekkoon APR bu fa nekkoon, limite di ko saaga rek la ko deful.
Naby Vision.
Lu nekk xas na ko ba mu ràpp.
Ci ab kilifa boo xam ne en fait da nga yor ay jabar, am doom, ah, am nit ñoo xam ne dañ la sopp di la seetaan. Donc ñuy ñaan Yàlla, sëñ Saliou, bu fekkee ni yaa ngi ñuy dégg, nga jóge ci poste, nga jóge ci télé boobu noonu, bu la beneen télé boobu ba nga bëgg a dem, yaa je pense que ni en fait manqué wul. Mais di dem foo xam ne en fait dañ la fay nekk di la fa doyadal, di la manquer de respect ak yeneen yu mel noonu, sincèrement dafa rafetul. Ñu ngi lay ñaan encore une fois nga jóge ci chaîne boobu noonu. Wax dëgg fa Yàlla, du chaîne boo xam ne en fait chaîne bu lay grandir la, dañ la fay manquer de respect à chaque fois. Et ñun ñi nga xam tey ñun ñoo la bëgg di la seetaan tey, dañ ci am vraiment ay affaires yoo xam ne dañuy metti trop. Gis nga nit ñi moom foofu ñu am na ñoo xam ne moom bu ñu xasee ba bon fa ñu ne continuer nii dañuy bon, parce que nit mën na dem ba yàgg mu bon ba yàgg mu ne: "Ah, man de dama bëggoon a baax."
Naby Vision.
Xam nga kooku dana neex a dimbali. Mais koo xam ne en fait dafay décider ni en fait moom ci bonam googu lay nekk, fa lay fa la ca lay sax, ca lay dëkk. Donc yow boo baaxee en fait da nga koy jéem a éviter, xam nga, dem ci yoon bi nga xam ne en fait moom mooy yoon bu baax bi. Ndaxte ak loo mën a wax foofu noonu, ak loo pertinent pertinent pertinent, mënoo wax a wax a wax a wax tey jii ba convaincre leen, xam nga. Donc kon amul sens. Waaye sa xol bi nga yor nag, Yàlla rek moom moo la ko may. Yàlla na Yàlla def nag mu nekk xol bu baax vraiment, parce que xol bi moom mu yàgg lool, mais metti na trop vraiment. Ñun ñi tey seetaan ak j'imagine sa njaboot, say soxna en fait bu ñuy seetaan émission bi, je sais que ni en fait c'est très compliqué pour eux aussi. Donc pense à eux, pense à nous, et que demande bi mooy patriote yëpp ñaan nañ la nga jóge ci rek télé boobu noonu dem ci beneen télé bu la xam tey ji boo fa demee dina la fa gën a mën a jox sa respect, gën la fa jox sa kii, gën la fa jox sa gëdd. Waaw, merci beaucoup à tout le monde. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal.
Naby Vision.